Ka fa nekkoon daal dina jóg, muy Toussaint.
Waaw.
Waaye nag ki remplacé muy Balde nee na balaa maa def dara, damay xool ni ñu yore woon li nga xam ne moo di LONASE, fi nga xam ne moo di LONASE. Suspendre na affaire yu bëree bëri yoo xam ne jëloon nañ ko ci li nga xam ne nee nañ dernier mois yi, surtout si dernier mois yi, décision yi fa jëloon yëpp da koy suspendre, xool ko, càmbar ko. Doog a ñëw nag mel ne comme genre audit la sax, dama dire que c'est audit, day auditer, doog a toog.
Da koy rafetal rek, moo tax mu waxee noonu.
Voilà.
Damay càmbar.
Voilà, ni balaa gaa yi dem. Kon est-ce que néewul tamit secteur bu nekk, surtout bi nga xam ne moo di port, nga xam ne ñor na ñu bëri la fa xew ak yeneen ak yeneen, parce que port, suñu fàttali ko, am na scandale bu fa amoon. Ci benn mool bu fa nekkoon, ñu ne dañ koo jaay. Ñu daan wax tamit amoon na grève bu fa amoon, mu tëboon fa. Est-ce que bu ñu càmbaree fépp, ndawu Sonko yi du ñu am problème?
Ah mais bien sûr, gis nga Doura Baldé boobu ngay wax, bul fàttaliku ne moom dafa ñëwaat LONASE. Xam nga récemment si rañu Macky Sall, yaakaar naa moom moo nekkoon LONASE ginnaaw bi fa kii jógewee, Lat Diop. Su ma juumul. Moom moo fa nekkoon. Léegi Doura Baldé boobu, loolu mu wax, man tamit dama koy ragalal benn erreur. Mooy li daloon ñoom bi ñuy jóg a conquérir pouvoir. Xam nga, bul fàttaliku ni ñoom Sonko dañu téye woon réew mi yépp, bloqué ko. Looloo ñu topp ba tey. Naan dañuy def ay audit.
Yéexal na fi lu bëri de.
Waaw, jeex na.
Ci réñu Macky Sall.
Léegi nag man loolu laay ragalal Doura Baldé li muy wax. Gis nga, saytu li fi nekkoon terewul liggéey bi dox.
Tigi.
Man loolu laa d'accord, mais du ma ne damay ñëw freiner li fi nekk yëpp, téye ba pare ak réew mi si ay urgence lañ ne. Ñun dañu am problème mu xaalis. Loolu moo ñu topp ba tey, parce que boo freiné économie bi léegi, yow ne da ngay saytu mbir mi, moo ñu dal. Xam nga BTP bi, booy xool gars yi dañ ne ibbi nañ ko, mais bu ibbi nañ ko dafa tax nga mbir yi dox. Xam nga lu tax? Parce que mbir yi li koy doxal nekku fi. Ndax entreprise yi boo leen téye liggéeyantiw, fan ngay jëlee xaalis? Léegi boo ne leen dem leen, da nga leen di accompagner ak dara ngir ñu mën a dem. Ndax dafa mel ni oto boo teg fii nii te amul essence. Boo nee nañu dem, dugg si oto bi taal, taxul mu dem. Il faut ñu remplir ko ak essence. Moo tax parce que BTP boo nee ay ca ibbi nañ ko, liggéey bi léegi pour mu dem, employé yi liggéey da nga leen di fay. Moteur yi tamit dafa am lu koy doxal. Yooyu yëpp il faut mu am. Léegi nag Doura Baldé comme bu ñëwaatee tamit reprendre même pratique. Man du ma si gis leen lu dul li doon am. Liggéey bi mën na dox, ñu wéyal audit yi. Sans rien à voir, mën nay liggéey, audit yi dox. Loolu mooy am xel, lépp di dox. Mais doo ne da ngay téye économie ba, donc damay ñëw téye, bloqué lépp, ne damay def ay audit. Léegi nag kantaan ak ñoom seen communication, gis nga parti Pastef mooy li ma lay wax ne la ni ñu koy waxee, Jomaay ak Sonko kiif kiif, ay populisme dañ bari wax. Gis nga am na yoo xamante ne mën nga ko def ci sutura. Mooy li ma dafay créer ay bruit, ñu naan ñu ngi def enquête LONASE, ñu ngi def nangam, comme mooy li amoon ci cadre dossier ñoom Farba Ngom, ñoom Lat Diop. Xam nga wax nañ fi coo enquête bi, il faut mu leer, ñu ngi nekk ci enquête pendant un an, dara. Dikk bi angulé taxaw, ay manifestation fi am, lu ne di fi am, dara. Léegi fan lañ mujje? Ñu ngi ne bàyyi leen, may leen liberté provisoire, continuer. Léegi est-ce que mbir mi daf fiy yem? Dañuy continuer enquête bi. Fi ngay mujje nag, boo ko xamoon da nga fay njëkke. Te loolu mooy yoon. Balaa ñuy def yóbbu nit prison wala comme ñoom li ñuy wax naan nañu freiner éco ni ñu koy activités yi, saytu ba pare doog a redémarrer waat, loolu du ab xam-xam. Nañu bàyyi mbir mi dox, ñu ñii enquête enquête, ñii liggéey liggéey. Loolu la am xel nangu. Mais freiner rek freiner, saytu saytu. Pastef gii yoroon nguur gi dañ war a saytu seeni mbir pour mu clair. Yow bul fàttaliku ne kii Saliou Gueye, journaliste boobu noonu, si ñoom la bokk. Moo fi njëkk a révélé ne am na ay DG yu mu gis ñuy tabax ay kër yi 200 millions. Xam nga normalement procureur sax dafa waroon autosaisir. Kon moom am na information. Te le fait que mu ñëw ne am na DG yuy tabax ay kër yi 200 millions, c'est parce que ñooñu xaalis ba ñu am jubul. Ndax yaakaar naa nit ku liggéey alalam ba am ko di tabax këram, loolu du information bu ñuy joxe. Le fait que nag moom mu ñëw ne ñu ngi tabax ay kër yi 200 ak 100 millions si diira boobu, dañu falu rek def un an. Kon jaadu na njëg ñooñu, moom procureur oolu woon ko, ñu def ak caytu jëmale si yan DG ñooy tabax kër yooyu, ñu ibbi ay audit par rapport ak loolu. Mais régime Pastef moom force dañ leen di auditer. Loolu moom ala kulli àll. Man li ma si gën a intéressé mooy fële ne leen ni ñu koy waxee ci borom lampe yi, Jean Michel.
Jean Michel.
Voilà, ñoom ñëpp dañ leen war a auditer, ba si premier ministre bi dañ ko war a auditer, ancien premier ministre bi dañ leen war a auditer.
Est-ce que buñ ko laalee coow lu jubaat?
Waaye dama ne coow mooy lan? Moom buñ ko laalee coow am, buñ ko laalee coow am, parce que nitu coow la. Ndax léegi mu ngi ñëw di ambulant, day jaay carte léegi.
Ah mais instant yi moom fi mu toll nii posture am boobu la yor. Posture boobu la nekk.
Xam nga Moom du liggéeykat. Du liggéeykat.
Xam nga Sonko du liggéeykat, moom wër di taxawaalu si mbedd yi moo ko neex, mais du kat du koo xamante ne dafay liggéey. Léegi wër taxawaalu si mbedd yi di yuuxu di wax rek, ndiiraan mi topp ak. Xam nga lan lay jéem a montrer? Barki démb bi mu génne ñëw bi fi Macky Sall la ñëw. Mbooloo moom maa ngi dégg ndeysaan am na benn chroniqueur journal, tur bi laa dul jàpp, mu ngi koy wax naan benn xaritam ne daf ko envoyé message kii vidéo yi mu bloqué ka. Loolu moo ko metti, moo tax mu génnaat pour wane ne waaw Macky mbooloo maa ngi ak man. Sonko mbooloo mu ngi lay topp depuis quand? Ñun amaluñu njëriñ. Man dama koy wax chaque jour, moom naka àdduna yëpp topp na, àdduna yëpp na nekk ci 100 personnes yi gën a influence ci monde bi. Ban njëriñ la ñu amal? Youssou Ndour a ngi nii, jël na disque d'or, disque platine, ah nekk na académie musique saint, doctorat, yooyu yëpp Youssou Ndour, àdduna bépp xam nañ Youssou Ndour. Léegi lan la ñu coûté ñun après? Dara coûté wuñu dara. Dama ko doon wax sama copain bi Sénégal gagné coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi, ma ne ko léegi gagné na coupe d'Afrique, xam nga ñun lan lañ si am? Yuuxu. Après lan la change suñu vie? Mu ne ma non. Ma ne ko coupe du monde bi tamit pareil, même bu ñu ko gagné woon dara amul lenn lu muy soppi suñu dund bu weesul plaisir boobu nga siy am. Te ñun ay mag lañ, tollootuñu fu ñuy bëgge, dafa am lu ñu war. Ñun loolu la ñuy xaar, suñu condition de vie muy bépp sénégalais booy gis nga sentir ne réew mi mu ngi dox. Problème boobu lañ am: xiif, lekk, feebar, faju. Loolu mooy moom la ñuy xaar si képp koo xamante ni njiit nga, nga indi ñu si ay solution. Da ngay jël ku mel ni Barthélémy Dias ak ville de Dakar. Gis nga solution yi mu indil waa Dakar, problème yu bari yu ñu amoon, mais indi na si ay saafara ba pare taxaw tamit di leen jàppale si cadre social. Loolu la ñuy xaar si njiit. Mais koo xam ne moo gën a siiw si àdduna, moo gën bu génnee mbooloo dañ koy topp, te buñ la laajee Sonko lan la def depuis existence am ba tey, mënoo mu dutal baaraam lii lan. Touba gee mu demoon démb, xam nga lan la fa.
Gars yi benn la ñuy wax de, dañ naan moo éveillé la jeunesse en fait.
Waaw, mais ban jeunesse la éveillé? Jeunesse boo xamante ne malsain, ñii di topp dëkk bi di saaga nit yi rek, loolu mooy éveillé? Lii mooy jeunesse Pastef? Sonko li mu créé Sénégal, wax ma depuis existence féewale ay nit. Jeunesse bi kay dañu dof. Politique yàgg na fi am, mais nga gis kuy toog naan man sama yaay gaayen buñ ko rayee, nga gis koo xam ne day toog sama papa Sonko ma gënal sama yaay ak sama papa, sama sëriñ Sonko ma ko gënal. Lii mooy jeunesse boo xamante dañ conscient. Amul kenn ku mu éveillé seen conscience. Moom kay daf leen gën a dofloo. Moo tax nga gis ci Sonko ay nit def transformer seen bopp ay xar, di dugg ci ay gétt xar, di yéey ay ngooñ, takk seen ay ceen seen bopp ci Sonko. Loolu nga naan Sonko dafa éveillé, loolu mooy éveillé mbir loo xamante ne ñun mais 1900 yi lañ ko doon dund, temps esclave, ñu lay yeew yow buum ci sa baat di la ñoddi. Boobu dañ la ëpp doole, waaye yow nga volonté wu jël ak ceen takk sa baat di yey ay ngooñ, dugg ci biir gétt xar di mbee. Loolu mooy jeunesse boo xamante ne jeunesse bu éveillé la. Amul benn éveillé boo xamante ne daf ko def ci jeunesse bi. Indiscipline totale, rancunier, haine moom ngay gis ci ndaw ñi ànd ak Pastef, arrogant. Gis nga ay 72 heures, kan lañ ko xam? Kañ lañ xam 72 heures? Yan ndaw ñoo ko fiy def? Du ndaw yi APR, du ndaw yi PDS, du ndaw yi PS, Pastef. Bul fàttali ko moom Sonko moo doon taxaw ne saaga yi xale yi di saaga ay anticorps lañ, mooy yooyu lañ am pour défendre seen bopp. Bul fàttali ko moo doon taxaw ne booy yi bu leen gëm kenn gëmloo ne bu ngeen deewee safara ngeen jëm, lii ngeen di def jihaad la. Loolu dafa masaam. Lii mooy éveillé. Moom mu ngi doon éveillé ba mu soog a débuté carrière politique am. Bul fàttali ko bi mu naan booy yi bu leen benn politicien wàcc ci mbedd mi, mooy bi ñu arrêté Khalifa ak Karim Wade prison, mosu leen apporter soutien. Sonko da nga ko mës a gis ci mars à part 2021, du assister benn marche. Dafa doon wax booy bu leen kenn rey lu wàcc ci mbedd mi di leen xeexloo, ndax ki leen koy defloo mu ngi yóbbu ay doomam bitim réew ñuy jàng. Yéen ngeen ñëw fii di rey seen bopp ngir ñoom, te ñoom duñ leen tal. Après na ngeen éviter loolu. Boobu mu ngi doon conseil, mu ngi doon éveillé. Mais bi mu demee nag ba mbirum Adji Sarr colli la, booy ne génn na transformé leen ay xar, ay ca dem leen ngeen dee pour man. Booy dañ doon dee pour man. Yow booy bi ñuy marché, lan moo tax marché ñu pour ceeb bu seer, marché ñu pour mburu mu seer, marché ñu pour courant? Sonko uniquement moo am problème ak justice. Ñoom ñu moom mu jóg def leen bouclier, ne leen jóg leen ngeen protéger ma, yéen laa dénk sama sécurité. Bu ngeen seetaanee Macky Sall daf may faagaagal. Booy yu jóg di dee pour moom, di blessé pour moom, di dem kaso pour moom, di yàq seen njàng pour moom. Lii la produire Sénégal. Éveillé wu fi benn conscience, éveillé wul dara.
Ñu daal di ñëw ba tey, sànq yaa ngi wax ci lekk ak naan. Le président de.